So Gambia, comme nu ma leen ko waxee rek, Gambian Talents TV la. Saa su ne man Fatou Samba bu Gambian Talents TV, wax naa leen ko, lépp loo xam ne mu ngi xew fii si dëkk bi di Gambia, di suñu bos, di seeni bos, dinañ leen ko indil si num gën a leeree. Kon nag ñu ngi fi am kenn si National Assembly members yoo xam ne bokk na tey ku njëkkee ñëw fii si parliament bi si lun gis mbete it li nga xam ne moom leen jot a gis. Bu ko defee rek, dinañ ko jox suñu mic, waxtaan ak moom si li nga xam ne nag mooy cas bi nga xam ne moo xew fii si biir Gambia. Ku nekk ngi wax si yëf yi li nga xam ne mooy Jammeh's asset, naka lañ ko defee, ndax war na, ndax warul. Bu ko defee rek ñu nuyu ko. Honorable, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa ngi lay nuyu tam Gambia Talents, maa ngi lay nuyu tam seen fans yi ak ñu dee seetaani Gambia Talents.
Honorable, tey lan moo xew ak nga wax ñu yow yaay National Assembly member bu fan?
Waaw, man maay Honorable Kebba Tumandi Sanneh, man maay National Assembly member for Foni Jarrol under APRC No to Alliance. Ba pare tey lu xew mooy ñu dee wax def asset Jammeh, because am na benn journalist ku ñu dee wax Mustapha, ku xam ne moom moo investigate, then after rek mu came out as a breaking news. So ñu si jël si street bi def protest, protest boo xam ne daal Yàlla moo ñu dimbal, because dara mun na laan xew. Waaye dama gërëm youth yi ñu xam ne am na ñu demoon foofu di wax youth yi ba ñu kaam, amul saani, amul doorante, amul tear gas ak leneen. So maa ngi nuyu si ñooñ, because loolu moo prompt government bi ba ñu oo this extraordinary sessions. Waaw.
So honorable, xanaa yéen yàggule naa wax si yëfi Yaya, parce que yow yaa ngi ne bu Foni nga te APRC moo la fi teg.
Gis nga man nu ma duggee fa sax si politics bi, because man dama nekkoon si Central Abattoir foo xam ne foofu Kanilai Family Farm la. So dama wax ne dañ ma suppress foofu ba ñu génne ma foofu. So du dañ ma daaxa foofu de, dañ stop suma salary bi. Foofu la suma gaay gisee, jël ma, dugal ma si politique. Du man maa intend pour dugal si politique bi. Man dama wax ne doo, because politics is full of hypocrisy. Waaye nu ma nekkoon foofu, gis naa lu bari lu xam ne loolu amul pour kenn wax ma. So man ma start di dem, maa ngi am yeneen file si di dem si office to office pour di woon government lu nekk di xew. Dat bagage yi ñu ngi koy séedoo, bagage yi ñu ngi koy séedoo, because yeneen saa jaay boobu lu xam ne jar na like 20,000, soo jaayee boobu 300 wala 1000, xam nga boobu maye la, boobu séedoo la. So raise na alarm bi, dara dugut. Ba Yàlla def 2021, gars yi sànni ma, ma nekk député Foni Jarrol. Man ak Giba ak yeneen député, même sa UDP, Bakau seen MP ak yeneen yi fii si parliament, even Samba Jallow, dañ doon di prepare parliamentary question bu xam ne dañ nekkoon di laaj government pour naka lañ manage assets Yaya Jammeh. Waaye man since at the starting, man wax naa daal affaire bi nu mu manage daal is already fraud. Because lu tax ma wax ne fraud, the composition of the naka la bi, commission bi is totally based on conflict of interest. Ñu nekkoon si lifin bi, commission bi, ñu bari warta nekk foofu. You cannot use your enemy to investigate you. The results are going to be totally poor. Lii moo njëkk a am. So then again, ñooñu su nekkee di investigate, lu xewoon mooy ñooñu dañu waroon a jox AMRC. AMRC is an act that was created in 1992 by Parliament. So ñii warut ñoo jaay. That is number one, two. Ba pare, if you go by law again, the commission was not a court of law pour ñu jaay. So anything they talk about legality, ñoo ñu xam ne ñoom ñoo nekkat si custodian of the law, ñoo even violate everything. Because the commission should not sell. The commission was established, it was based on conflict of interest. Ñu nekkoon foofu warta nekk foofu. So and then no one can tell you the exact amount of figures or monies generated from the sales of Jammeh's asset. We all know Jammeh. Look at the list bu ñu nii des resource bu ñu lifi bàyyi nii, la xalaat bi, list bi, it's a scrap one. Jammeh ñun ñëpp xam nañ ko, amut lu tuuti, waa bëggut lu tuuti, lu nekk lu rëy la. Oto am, everything is the most expensive fii. Even sound system am bi, même sa Youssou Ndour, ku am ne Youssou Ndour amul façon sound system boobu. Ana sound system boobu? Même sa sound system, Youssou Ndour, ku am ne moom mooy di star, amul sound system boobu. Dinaa ko wax ku nekk dégg ko, bu ko moom nu mu ñëwee fii sax daf nee na fan la Jammeh amee bii. And that sound system was there to promote Gambian music. Ñun yëpp gis nañ ko fii Kanilai, anytime bu ñu amee fii. Where is that sound system bu nga xam ne use? Lu tax may wax container su nekkoon taan Kanilai, laptop si ñoo nekkoon foofu, Those laptops are meant for the Gambia University. Where are those laptops? Man, fu ma nekkoon Central Abattoir as the managing director of that Kanilai Family Farm, I can swear to Allah, all the withdrawals that I have done, the 2015 New Year and 2016, was monies that we have taken to the State House. Boobu lañ use on xale yi, like firstborn babies, boy, girl, twins, triplets, everything you talk of. Each mother was given something like 40,000, open an account, 40, 80,000 pour ñu def ngénte, am toomaay, may leen xaalis. So those places are all, loolu moo tax man suñu waxee ne those assets belong to the Gambia. Gambia dafa nekkoon di wax mu ne moom aliyam dëkk bi ñooy lekka, waaye du nekk mu salsee fàtte ko si biti. Ñëpp gis nañ ko. So these are national assets. Ñun ñu prepare fii questions, poorly answered. In fact, National Assembly, I'm going to tell them we are nothing. Because when we prepare questions, in fact, the Honorable Minister of Justice dafa ñëw mu wax ñu ne moomu mënut a am liste yi. Lu tax léegi mu ngi indi liste? Lu tax moomu time boobu supply ñu liste boobu? He was unable to provide us with that list. Why now? So it means now this government has to wait when there is a public cry, when there is pressure. Time boobu la ñooy génnaate lifin bi lu ñooy laaj.
Démb ñu ngi gis président bi mu ngi oote emergency meeting. Noo gisee loolu? About on this, li nga xam ne mooy assets.
Yéen ñu xam ne da ngeen jànga, dañ dee wax ne it's better to be late than never. But for me, it's already late because damage is already done. It's better to, why now? We have been asking parliamentary questions. The example I'm going to use to you, Omar Sadio has been illegally dismissed from the army. We have been asking questions about Omar Sadio. The High Court has already made its ruling that Omar Sadio should be reinstated back to the army and compensated up to date since 2019. If that becomes a public cry and now you want to convene a meeting, you tell me. Just you're saying, you the English people, better to be late than never. What is that going to solve when damage is already done?
So jamono ji soo doon wax ak président Barrow, moom mi nga xam ne mooy nguur, moom mi nga xam ne moom mooy bàyyi ñëpp si biir dëkk bi, nga jàkkaarloo moom eye to eye, lan nga koy wax si yëf yi?
Loolu sax amoon na. I think you could remember one time, I forget the year, immediately we came to power, ñu ne Foni MPs meet President Barrow. The radio, what I call them, I don't know whether Bantaba radios or what, jump nañ, gars yi tam dem nañ si Barrow. I'm here to represent my people. It is my people who put me here. Su fekkee ne damaa dem, dafa fekk na suma gars yi ñu ma def fii ñoo may yóbbu. Man xaalis du ma dee yóbbu. Loolu laa nekk di wax. Time bu ñu joon for we express our concerns in Foni. Lu ñu express woon foofu mooy number one, the checkpoint in Buya. Ñaata accidents, ñaata damages ñoo amoon foofu. We express again what is happening at our borders in the villages, within the borders of Foni. Shootings bu amoon foofu, ñaata nit lañ reyoon foofu. We also expressed our dissatisfaction of the soldiers based in Kanilai. And again, we also expressed our dissatisfaction on the sales of Jammeh's asset. Nothing happens. And now, since we went there up to date, there's no action from Barrow. He said he's going to investigate and get back to us. We are still waiting for that to get back to us. Nothing happened. We expressed that what is happening. I told you, you know, I was working at the abattoir. But when I was pursuing these things, dañ foog ne man maybe suma interest la. Fii sometimes even suma research, ñu ne, abattoir guy ñëw nañ. I hold a master's degree in business administration. They just stop my salary for nothing, maybe APRC. Me, I'm not a politician. I was there to serve. And then now, when I'm there, they kick me out. Do you know who they brought? A retired person who has no diploma certificate. Go and look at the abattoir. I was talking, holding my files, going from office to office. I would have joined this government. But when I just observe how things are going, I just keep myself out. It's not because of people think I'm from Foni or people think I'm a Jola, I am there to support. Because everything started wrongly. The damage is done. That's why I always say that the coalition have messed up this country. There's nothing like you, I'm there, I'm not there. I think now you started hearing. Everyone is coming out with his story. You, some of the journalists who are trying to interview others, they were running away from the cameras to come and say, but now everyone wants to come and clear himself. I am someone who, if I'm part of the mess up, I agree, because no man is perfect. I'm there to make mistake. Moreover, I'm a politician. I'm not voted by all people of Foni Jarrol. There are people who voted against me. But I became the winner means the majority ñoo man lañ sànni. So mu mel ni su ma ñëwee fii, not every kaddu bu may def wala anything bu may def, ku nekk dafa agree.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo askan bi. Yow dinañ la am live and direct si Gambian Talents TV. Dinañ am jàkkaarloo.
Soo buggee sax man 5 hours up to evening morning. I'm going to say things without repeating.
The mess has already been created by the coalition. This is not what they have voted for.
So bii daal coalition bi la.
Bii is not about the king that people were looking for. It was better to continue with the old system than this kind of king.
All right, jërëjëf.
Thank you.
Yéen.